Léegi dama lay filmer quoi. Léegi mën ngay dox ci diggante plan yi. Léegi Ismaël, léegi dañu lay laaj, léegi gaa yëpp xam nañ la ci culture bio. Lan moo la poussé yow ngay def bio sans utiliser l'engrais chimique?
Ci poussé bëri na, bëri na, parce que ñun suñu santé lañuy sàmm première ak santé askan wi ak longue durée. Ba pare produit yi, gis nga ko, boo amee produit bio, ku xam bio da koy jënd jënd gu am maanaa, parce que bio moom, xam nga, gàncax gu mucc ayib la. Bio pur et dur la ñuy wax.
Très bien.
Waaw, léegi nag boo amee bio, sa gàncax day mën a yàgg, ndax li ngay gis ni gudd na fan, yàgg na. Engrais ak ndox, ñun dañuy def kii, ndox rek la ñuy def ak fumier. Compost bi moo ñuy poussé ci bio. Papaye bi ngay gis ni, dañ naan papaye 2 ans, 3 ans lay am, papaye bi am na fi 5 ans. Ak doom yi ni muy meññ ak ni muy kii ak yooyu.
Donc bon, ku ne xam nga ne mbayum engrais moo gën a gaaw.
Waaw.
Moo gën a frais.
Mu ngi noonu.
Mais nga bàyyi ko fa jël bio bi.
Waaw.
Yow santé nit ñi moo tax ngay def wala utu xaalis?
Santé nit ñi moo tax. Waaw, parce que bu fekkoon ne santé man wutum xaalis laay def, damay daal di xëpp fii engrais léegi, dem ci usine ba wala ci jaaykat yi, ñu jaay ma engrais, jaay ma produit, ma xëpp ci, mu gaaw, mu ñor. Dégg nga, ma am xaalis def sama poos. Suba ma jaay ko, kan laa koy jaay? Sama yaay, sama tante, sama rakk, sama mag, sama nijaay, sama bàjjen ñoo koy lekk. Sama xarit, sama mbokk, sama am ni jàmm. Feebar bi dellusiwaat ci askan wi, ndax dinaa ci mucc? Du ma ci mucc. Waaw, ndax Wolof yi dañ ne dëkkandoo mooy mbokk. Nit nag booy def lu baax, da nga koy def ngir long terme, waaye bul ko def ngir lu, da nga koy def ngir dund wala ëllëg, bul ko def pour tey, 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 tey.
Très bien.
Wolof yi dañ ne tibu rëy lor na borom, waaye dund la bëggoon. Waaw.
Donc on sait que tool bi yàññ na, macha Allah.
Waaw.
Léegi dañu lay laaj, est-ce que vraiment am nga ay partenaires yu nga xam ne ñoom ñoo lay jàppale fi mu toll nii?
Amaguma benn partenaire bu may jàppale nag. Lii sama propre moyen laay demee. Dégg nga, maa ngi nii, maa fexe ba am sama jiw, am samay fumier, dégg nga, am sama machine, am sama essence, am sama lépp di jëmbat. Waaw, su ko defee nag ma ciy taqale di ci daw si dépasse, Di ci def payu xale yi, di ci def lépp.
Très bien. Léegi su benn partenaire ñëwoon ne da lay jàppale, fan nga bëgg exactement mu jàppale la fa? Ci tool wala ci intrant wala ci ndox wala ci machine wala ci lan? Lan nga gën a soxla fi mu toll nii?
Suuf, sama suufu bopp, su ma ko mënee, su ma ko mënee jëndal, man moo ma gënal, ndax tool yii dañ ma ko abal. Waaw, su loolu mënta am nag, ah, buñ mu mënee utal machine bu baax, parce que machine bi ma yor machine bu néew doole la. Waaw, maa ngi ci kurtu kurtu nag di ci fortaat sama wërsëg. Mais nag su ma mënee am sama suufu bopp moo ma gënal, parce que man suuf si dañ ma ko abal. Maa ngi sant borom nag di ko gërëm, parce que ba ma ko abalee nee na ma saa yu ma soxlaa sama suuf naa ci jot njëkk ak teraanga. Ma ne ko waaw, loolu moom ñoo ngi la ci sant di la ci gërëm. Waaw, fii dama ko gor, aménagé ko. Gis nga garab yi ngay gis nii, garab yi laa fi dindi woon, dindi mbalit mi, dépotoir ordure la woon. Fii plus de 30 ans ñu ngi fi sotti mbalit. Waaw, man maa ko ñëw gor ko ak samay xarit, samay rakk, samay mag, ñoo ma jàppale ñu nettoyé ko, gor ko, defar ci, gis nga ko, ba mën fee posé ay gàncax.
Léegi est-ce que par exemple am ngeen marché boo xam ne soo leen bayee ba pare moom fa ngeen di jaayee? Parce que bio moom ñëpp a koy soxla. Est-ce que population bi am nañ conscience ci li ngay liggéey yow?
Non, am nañ ci, mais amaguñu marché bu ñu koy jaay. Point de vente yi amagul. Marché bi génnagul bu baax, parce que bio dafa naqari ay mbir. Kii day béy ci 40 fan, yow nga béy ci 3 weer. Waaw, boo bëggee bokk ak moom prix nag du neex deret, parce que yow boo bëggee jaayee 30, bëgg cee jënd essence, bëgg cee joxe dépense, bëgg cee fay sa inscription doom ak yeneen ak yeneen ak yeneen ordonnance, cas imprévu yi nga am. Dégg nga, yooyu yëpp il faut nga augmenter prix bi. Bu marché bi de conventionnel bi bu dee jar 200, yow normalement war ngaa mën a jaayee 300, nga teg ci 100 francs pour ñu mën laa jàppale. Benn jàppale bi mooy jàppale nga leen ci wér gi yaram, ñoom tam ñu jàppale la ci wàllu koom-koom. Waaw.
Léegi ku bëggoon par exemple jënd sa intrant yi, fan lay ñëw exactement? Est-ce que mën nga jox sa adresse fi nga nekk?
Waaw, man Kawsara Kawsara laa dëkk.
ak sa numéro téléphone.
École Mbaar, dégg nga, école Serigne Assane Fall, wala nga ne école Mbaar. Boo ñëwee école Mbaar sax deux, buntu kër pël yi rek, laajteel kër Ismaïla Kaño wala kër ñoom Ibouka.
Wala téléphone.
Numéro téléphone 401 62 17. 77 77 401 62 17.
Très bien. La mooy sa wax ju mujj?
Sama wax ji mujj nag, maa ngi leen di ñaan mboolem ku dégg sama message bi, ngeen ñëw mën ñoo jàppale ci njënd mi, ndax njënd mi kenn ku nekk mën cee gis sa bopp, parce que ñun lu baax la ñuy liggéey. Waaw, loolu daal laa leen di wax yéen askan wi Sénégal yëpp wala àddina bi yëpp. Waaw, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
Donc Jërëjëf, parce que vraiment ñu mel nii jar nañ jàppale.
Voilà.
Ay ñoo xam ne seen propre moyen la ñuy dem bàyyi engrais, bàyyi chimique yëpp pour def du nu dati du bio. Vraiment loolu la population bi soxla. Donc s'il y a des gens qui sont intéressés, ñu contacter Ismaïla Ka, jox na leen adresse am, jox na leen numéro téléphone, te lu mucc ayib lay liggéey ci toolam. Jërëjëf.
Xam naa lépp.